Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen fàttale ba tey yéen a ngi ànd ak ñun di teewoon li nga xam moo di màggalu Soxna Maam Seynabou Ndiaye di waajuru Maam Cheikh Ibrahima Fall. Fi ñuy toog rek moo di màkkaan bi nga xamante ne suñu baay Cheikh Ibrahima Dieng fi la dal. Suñu baay Cheikh Ibrahima Dieng nag daanaka képp ku nga xam ne waajuram bu góor sëñ Bamba Dieng moo doon ànd ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi fekk tamit Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam daanaka jotaay gi moo fi Serigne Touba. Wante laataa ñoo wéyee rek dañuy daal di wax sëñ Ousseynou Gueye mu daal di yëkkati olofal buñ ci noppi incha allah daal di taalal micro bi ki nga xam moo di Cheikh Ibrahima Dieng. Cheikh Ibrahima Dieng daanaka moom li ñu koy laaj leen rek mooy taarixu màggalu Maam Serigne Ndiaye, ndax xam nañu màggal gi ba mu dalee am xaw na def yàgg na tuuti, waaye bëri waa na sama classe gi ñu bari xamuñu taarixu màggal, moo tax yittewoo nañu incha allah bu sëñ Ousseynou reyesee ba noppi mu ànd ñu li nga xam moo di historique màggal gi. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahimi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Hazihi alxasidatu alxajamiyatu xaalaha Cheikh Ibrahima Fall Dieng ibnu Alhaaji Bamba Dieng ibnu Cheikh Ababacar Dieng akramahumullahu alkarim bijaahihi wa karamihi wa ihsanihi amin bi barakaati Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall ibnu Cheikh Abdullahi Fall Ndar ibnu Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wahiya. Bismillahi rahmani rahim. Nihmal habdulillahi. Jaajëf soxna Sey Njaay, jaajëf sawru Sey Njaay. Nihmal abdulillahi, nihmal abdulillahi. Jaajëf soxna Sey Njaay, jaajëf sawru Sey Njaay. Nihmal abdulillahi, nihmal abdulillahi. Jaajëf sawru Sey Njaay, jaajëf soxna Sey Njaay. Nihmal abdulillahi. Moo nu jox Abdoulaye, jox nu Moodu Ablaay, yaa nu jox Ismulaay, ñu saxoo si kër laay. Bur Yàllaay borom njaay, moo yorit njëgum njaay, jox na Jaara lay jaay, moo yayoo li nuy jaay. Buur bi yor njëgum njaay, jox ko maam na bu njaay, moo bawoo njare njaay, te yayoo njëgum njaay. Cheikh Bambaay li fii jaay, Cheikh Ibrahima njëgum njaay, jënd gën ci am njaay, moo gënit ci kii jaay. Cheikh Bambaay li fii jaay, Cheikh Ibrahima njëgum njaay, jënd gën ci am njaay, moo gënit ci kii jaay. Mayekat yorul njaay, leble it yorul njaay, able it yorul njaay, wutil njëg baam njaay. Ku fi mos la nuy jaay, mbaa nga gis melow njaay, santal soxna Sey Njaay, moom mi yor njëgum njaay. La soxna Jaara daa jaay, jaay ko soxna Sey Njaay, moo dëkkoon njare njaay, maami Moodu Ablaay. Sëriñ Moodu Ablaay, yow la Yàlla naa kaay, wan la maam na bu njaay, joxu la bis bu rëy waay, bisub soxna Sey Njaay, ku ci farlu mat waay, am dërëm bari gaay, ak jasmin dinaan saay. Soxna maam na bu njaay, su wootee wutal gaay, yu géewul taman waay, ànd tey si kër laay, ba fajar ñu naa laay, toog di muslu saay saay, yolub Yàlla bu taay, la ku ñëw di am waay, ku jóg bay wuti waay, weesu fi sunuy gaay, fu mu fi jëm du am waay, yu nuroog sunuy waay. Cheikh Ibrahima sunu waay, Cheikh Abdoy sunu waay, Cheikh Modoy sunu waay, sibtu maam na bu njaay. Serigne Modou Ablaay moo fi mat ku ne waay, yar na gaayu mat waay, yaa jëf soxna Sey Njaay. Cheikh Modou di saa waay, moo ki gën ci man baay, dellu gën ci man yaay, ki tasul leeri laay. Doomi maam na bu njaay, kenn du mel ni ji waay.
Moo nu jox Abdoulaye Fall mi doon sunu waay. Doomi maam na bu Njaay, kenn du mel ne jiwaay. Moo nu jox Abdoulaye Fall mi doon sunu waay. Moo nu jox Abdoulaye Fall mi doon sunu waay. Serigne Modou Ablaye, doomi Cheikh Abdoulaye, yal na yàgga doon waay. Barke maam na bu Njaay. Jaajëf soxna say Njaay, war na képp kuy baay, war na képp kuy yaay, war na kullu nijaay. Sibti maam na bu Njaay ibnu Cheikh Abdoulaye, yaay ki mat fi nun waay, yaay sëriñ bu man waay. Sëriñ Cheikh Abdoulaye Fall ndaray sunu waay. Sëriñ Cheikh Abdoulaye Fall ndaray sunu waay. Sëriñ Cheikh Abdoulaye Fall ndaray sunu waay. Moo siggal sunuy baay, jox nu Moodu Ablaye. Daa bay Seynabu Njaay, moo ne Babakar kaay, boole kook Abdoulaye, baay Moodu Ablaye. Sëriñ Cheikh Abdoulaye, baay Moodu Ablaye, moo ne jàkk sa baay, ne ko maa di seen waay. Sëriñ Cheikh Abdoulaye, baay Moodu Ablaye, moo ne jàkk sa baay, ne ko maa di seen baay. Jaajëf soxna say Njaay, yaa rafet taxawaay, diine xëy na am waay, ju taxal saxal laay. Ku dem Makka tey raay, jublu penku tey taay, bu gëmul sa mbir kaay, koka kat matul waay. Babakar mi xam laay, boole ca matu waay, moo fi gis Abdoulaye, ne ko yaa di saa waay. Barke Cheikh Abdoulaye, barke Modou Ablaye, barke Babakar Baay, yal na dal ci nun waay. Barke Cheikh Abdoulaye, barke Modou Ablaye, Babakar ak Baay, yal na dal ci nun waay. Barke Cheikh Abdoulaye, barke Modou Ablaye, barke Babakar Baay, yal na dal ci nun waay. Barke Cheikh Abdoulaye, barke Modou Ablaye, barke Babakar Baay, yal na dal. Barke Cheikh Abdoulaye, barke Modou Ablaye, barke Bakar ak Baay, yal na dal ci nun waay. Ba dalaale sax baay, yaaya ki rakki baay, ba tasaale ca gaay, ya sargal si sew yaay. Ba dalaale sax baay, yaaya ki rakki baay, ba tasaale sax baay, ya sargal si sew njaay. Ba tasaale ca gaay, ya sargal si say njaay, nangul leen tanaalaay nihmal abdulillaay. Ba tasaale ca gaay, ya sargal si say njaay, nangul leen tanaalaay nihmal abdulillaay. Ba tasaale ca gaay, ya sargal si say njaay, nangul leen tanaalaay nihmal abdulillaay. Soxna maam na bu njaay, alxuraan la daaray. Soxna maam na bu njaay, alxuraan la daaray. Soxna maam na bu njaay, alxuraan la daaray. Masa def lu nuy yaay, ki ku ko xam mat waay. Bisub soxna say njaay, fépp foofi gis waay, ne ko barke say njaay, awil xabru say njaay. Lugaloo di kër baay, boo dëkkee fa kër baay, awil xabru say njaay, doora jël waru waay. Boo dëkkee Géejawaay, mbaa nga dëkk Jaxaay, mbaa te yow mi jëm ngaay, awil xabru say njaay. Barke boo bëggal waay, wan ko xabru say njaay, yoon wu jub ni ab raay, moo fa jëm ne leen kaay. Boo dëkkee fa mbar waay, mbaa nga dëkk ba ambay, awil xabru say njaay, boo ñibbee di seen waay. Boo dëkkee ba caajaay, wala sax fa gay njaay, awil xabru say njaay, boo bëggee yool bu taay. Man ngoy naa ci saawaay, dellu ngoy ci saawaay, Sëriñ Moodu Ablaay, man kiley sama waay. Man ngoy naa ci saawaay, dellu ngoy ci saawaay, Sëriñ Moodu Ablaay Faal kiley sama waay. Man ngoy naa ci saawaay, dellu ngoy ci saawaay, Sëriñ Moodu Ablaay, man kiley sama waay. Man ngoy naa ci saawaay, dellu ngoy ci saawaay, Sëriñ Moodu Ablaay, man kiley sama waay. Man ngoy naa ci saawaay.
Moodu Ablaye Fall kiley sama waay, man ngoy naa ci sa waay, dellu ngoy ci sa waay. Sëriñ Moodu Ablaye, man kiley sama waay, ndax ku gën ci yow baay, dellu gën ci yow yaay, boo goree def ko waay, boo gorewul doo waay. Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te defu ko jot. Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Faal. Cheikh Ibra Faal raw nag maasam te defu ko jot. Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Faal. Inna suyooxa wa saaba suyooxi maan ñooy say jaraaf nga di seef yaaram binam Faal. Siwal mbakkiina um seedeetuna badan nga xam ne doo ñoom du yow yaaram binam Faal. Lakkal wilaayatu bayna naasu sairatun sag walli yoo njëkk a feeñ yaaram binam Faal. Lam yam doo shuara kulul kirami man ma way la man yaa ma saf yow yaaram ganam Faal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Sëñ Tuubaa.
Xaside Cheikh Samba Diarra Mbaye, ma xam ne ab cërëma ma jox ko ko, waaye nii mu ko nettalee léegi si xol yëpp sedd na. Waaw, yàlla na sunu xol di sedd ba faaw rek, te bu nu amati benn ñagg-ñaggu xol. Waaw, loolu nga laaj nag moom danañ ci sawar a tontu, ndax màggaluk Sëy Njaay gii di sunu maam, ndigal laa ngi bàyyi ko ci Sëriñ Saaliw Mbakke ibn Xaadimal Mustafa, moo ci jox ndigal Sëriñ Moodu Abdoulaye Fall Ndar, te na ko na Poroxaan mel dana ni àgg, te kooku lu mu wax dana ñaan Yàlla fekk ko jàmm, waaye kenn du ko werante. Yal na nu Yàlla taas ci barkeem te sunu borom teeru ko teral. 20eelu at bu ko Sëriñ Moodu Ablaye di woote, su koy woote tamit képp koo xam ne bokk na ak yow Cheikh Rafal ak maam Seynabou Ndiaye, daf lay wax ne la sunu bis bi day bis sàngam laa ko jàpp. Mbàkkeeg Mbusoo bi danoo àndandoo doyloo waa kër Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu jiitu ca kanam, ñëpp topp ci seen gannaaw, ñu téye ko téyin wu rafet, yàlla na yàgg. Waaye màggalug maam Seynabou Ndiaye gii, waa kër Cheikh Rafal gépp danoo ànd doyloo Sëriñ Modou Ablaye mi Yàlla jox bis bi, mu jiitu ñëpp ànd koog moom saayir ak baatin nag. Barki démb ba tey kilifa gu ne dikk na fi baa yónnee si na fi, te bis bi jeexagul. Loolu moo lay xamal ne la Sëriñ Modou ni muy wax rek, bu yeboo ñu jàppe ko noonu, day bis boo xam ne sunu borom moom la ko joxoñ won ko ko, waaye mi ngi ko ànd ak ñépp nag. Kon yàlla na ko yàgg a jiite, yàgg a woote, ñu yàgg a wuy si, te at mu ñëw dàq te dàqal nu yomb na Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, njabootuk sëñ Bamba gaa ngi nii, njabootuk Cheikh Rafal gaa ngi nii, ci biir néeg bi ak ci biir kër gi. Daana jug ànd ak woto yu bari fekk si ma soowu am fa ay fan, waaye bala moo dem dana na nga sant Yàlla bu baax, ndaxte njabootuk sëñ Bamba ak Cheikh Rafal gii ma indi si kër gii, ne ma sëriñ Ablaye Fall Ndar wax na sa maam Babacar Dieng ne ko seen teraanga jii ngeen di gis fanaan ga ma fanaan fanaan dong, waaye yow li ma la dencal yow mel xiyaam lay doon. Wax naa la sànq ne la mi ngi ci biir taalif bi, sëñ Ablaye Fall Ndar moo ne jàkk sama ñoom baay ni leen maa di seen baay, waxuma la sunu baay, waaye sunu maam moo àndoon ak Cheikh Rafal. Cheikh Rafal ne ko jàkk xool ak sëñ Ablaye Fall Ndar, gis ñoom ñaar xaritoo gi ñu xaritoo ba nuru, te fekk lu jiitu loolu sunu maam mi ngi wax ci xolam naan ak reexoon Cheikh Rafal mii boole maag sëñ Ablaye Fall Ndar. Waaye Cheikh Rafal kenn xamul lu mu doon, day tontum xel. Ñu ànd ñëw di siyaar si Cheikh Rafal, mu toog mu jàgg mu ne xinet xool maam Babacar Dieng ne ko Babacar, mu ne ko Fall, Yaa ngi ànd ak sa waajee? Mu ne ko waaw waaw Fall. Moo tee ma leen a faf boole. Mu ne ko Fall kon dama jël. Mu ne ko wéy leen. Wéy leen Cheikh Ibra Fall jooju moo nu jàpp. Taawam bu baax ba daana wax ne sunu digganteeg ñii bu du woon ak sëriñ ak taalibe, kóllëre gu yàgg war naa tax fu ñu leen fekk teral leen. Kon la Cheikh Sidi waxoon, Cheikh Sidi Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibra Fall, dafa ñëw sama kër deuxième étage, ma luyee fa ku ñuy wax soxna Nguy Mbeng, moo ko fa indi woon. Ñu ne ko borom kër gi de Baye Fall la, mu ne ñokket jug ne leen nan ko siyaara ji, bu dee Baye Fall d'origine de danaa ko xam, waaye bu dee Baye Fall yii rek de mën naa ko umpale. Bi ñu ñëwee di ma ko wax de, ma ne ëpp naa def, kooku may jóg fekki ko. Bi ñu daataan defaru, may ñaanal dongo yi toogoon, mu ne jalañ ci biir saal bi. Ñëw nanguwul toog ci kaw, da nga am toog fi suuf, na ma sant wa, ma ne ko Jeng la. Jengo Fall, ma ne ko Jengo Louga, kër Babacar Jeng. Mu ne laa ilaha illallah. Ana maam Cheikh? Ana Cheikh Mbacke? Mi ngi tudd saay baay. Ana papa? Ana Njuga? Booba nag sëriñ bi daf maa jox ndigal, booba ñiy dikk fi man day bari, te xaw ma ñëpp sax nag. Mu ne ma ku dikkati fi yow ku nekk kat na nga ma woo ba xam. Waaw waaw, nit daana fa ñëw ne ma nangam ak i nangam, te xëy na sëñ bi yëg ko. Ma dugg ci biir boo xam ne waaw moom day ba nekk ci daara ji, man mi leen ko féetale woon. Mu daal di geesu nag dongo yi ne leen yéen day na ngeen sant Yàlla bu baax ñi toogoon ci saal bi, ndax kii ngeen di defal lii day maamam amul sikk sàkk am na ngërëmal sëñ Cheikh Ibra Fall, baayam am na ngërëmal sëñ Ablaye Fall Ndar, te moom mii ku ko ne jàkk xam ne am na ngërëmal sëñ Modou Abdoulaye. Xam nga boobu seede, seede bu neex la, te ñooñu duñ waxantu. Moo waral léeg-léegi nag muy bëgg a gëm nag yu bare bare nag. Waaw waaw, démb dama ànd ak taalibe yi ñu siyaar sëriñ bi, ñu yëkkati turu Yàlla bi, mu dégg ko ne damay génn toog ci bitti. Foofu laa leen di nes kiis ni dégg nga am ñu dalal ko, muy génn toog ne maak si ngaa ma ne ko waaw waaw, nuyoog moom siyaar, woo dongo yi ñu rot fi suuf ne tekk di ko déglu. Mu ne leen am ngeen waay de, ko am waay nag da ngay takku te jëf, te kat dana leen àggale fa ngeen bëgg àgg. Kon loolu mooy dalal sama xel, ndax gis naa ñoo xam ne ànd na ñu demul fenn, gis ñoo xam ne ànd na ñu mënalul dara, te jëmm ji bu ne ñi ànd ak man dana leen yóbbu ba fu nu bëgg a àgg. Man sant naa Yàlla bu baax a baax ci siyaar bi. Dee leen ko, dee leen dolli ñaan nag. Sunu borom, dégg nga maam, yóbbu nu fu nu bëgg àgg baa fu ko fawxa, te kenn bañ a fakkastalu. Waaw waaw, la sama baay waxoon Alaaji Jiili Mbay ca saalam ba, ñëpp di ko wax jëf yu baax yi mu daan jëf. Alaaji Jiili yëfu Baay Faal la woon. Baay Faal, wax naa leen ne leen boo duggee ci néeg tëju yor sa kurus ba ne salaatu xayri mina nawmi, yow dong la jariñ. Boo ne jëyi si kaamil bi di ko ubbi ba fajar jot, yow dong la jariñ. Soo wooree weeru koor yi ba mu jeex nga teg ci juróom benn weer, yow dong la jariñ. Waaye nag ñu soxla ndox mu mu jàppee, ndox mu ne laa bi nga daw indi ko. Ñu soxla, dégg nga moom, lu di koll yi nga dem indi mbana tibb joxe. Ñu soxla jàkk ju nu jullee nga ñëw tabax ko. Waaye kooku kat boppam dong tax lu muy jëf. Te kat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla ki ko gënal ci jaam ñi mooy ki gën ci jaam ñi. Baay Faal mooy ki fàtte boppam di jëfal jaam ñi. Na ngeen jàpp bu wér Cheikh Ibra Fall li mu nu indil, boo xoolee bil Alxuraan di ko gis bis bu ne, amul sikki sàkka. Wax naa leen ne dafa am ñaar yoo xam ne sunu borom dañu koo jox, ndax dafa yore loo xam ne kenn mënu koo jënd, mooy àjjana nga dugal la ci biir fekk la fa bernde la, loolu moo dàq sax àjjana. Mu wax ne waaye nag jox naa leen ñaari mbir yoo xam ne su ngeen ma ko nangoo delloo, ma jàpp ne mooy njëg gi ma jox leen ko, seen jëmm yeeg seen jibe yi. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla nee na su ngeen ma nangoo delloo seen jëmm yi, su ma wootee ngeen dikk, su ma liggéeyloo ngeen man ca, su ma leen laajee ngeen ñuq jox ma. Loolu kat la saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain nekk woon ak saxaaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su leen woo ñu dikk, su leen yónnee ñu dem, su leen laajee ñu jox ko, léeg-léeg ñu jox ko bala moo leen a laaj. Su leen nekkaay leen dee, ku dee dem àjjana, ñu ñëw dee ci teelu xare bi. Sëñ Bamba nag moo fi dikkaat woote fi loolu. Sëriñ si fi nekkoon sëpp baax nañu lool, waaye dañ daan jàngale alxuraan, sëriñ kese lañu woon, wala ñu jàngal la téere yi, dem ba wóolu la nga ñëw ne damaa bëgg de nga wér, ñu jox la ko, foofu la ñu yem ak yow. Waaye barkeb sëñ Bamba bi moo wàll yi ci des. Laaj ruu, Sëriñ Tuubaa ko fi def, te tàmbali na ne ñee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko dër su dong moom bu ci yar ci saw gaay, yar leen ci yitte himma. Moo tax sëñ Bàmba ne Pastef ku ko am dëgg dëgg dëgg, foo munta àgg amul, loo munta am amul. Booy wax ak donga yi, wax leen ci Pastef. Xii laa xaala ci la, waaye du lépp. Jàng ci yoon wi la, waaye du lépp. Ndax nit dana jàng ba noppi di saay saay, di kàccoor, waaye ku ni nikk defar la, yar la ba nga ne nuut, ku la xool xam ne ab yaaram nga. Sëñ Bàmba daawul laaj ku la jur, daawul laaj ku la jàngal, ku la yar rek lay laaj. Nanu yaru. Sëriñ sii mënuñu leen a fay. Dañoo bëgg a yóbbu ca Yàlla sunu borom, te foofe ku réew dafa dem. Da nga yaru, xam ni ngay waxee, xam ni ngay toogee, xam ni ngay soloo, xam ni ngay xoolee. Sëñ Maamu Ndaw mii ku yàgg ci yoon wi la. Maamam bu ma ko tuddee kër ku ne xam na ko, Baye Cheikh Ndaw mi ngi nii toog, indi télévision bi, fas yéene def liggéeyam ci kër gi. Su ko Macky Sall ne woon dajaleel xale yi, indil ma leen, bala moo dem dana wax ak ñoom ne leen na ngeen noppi nag, bu leen fa saagante, bu leen fa bëmaxante. Fowukaay yi ngeen gis ñu teg ko foofee, ñu nekk ci vitre, bu leen ubbi vitre di ko laal, du fowukaay, bàyyi leen ko fa. Ba bu nu ñëwee ci kanamu kilifa gii nga xam ne kilifa àdduna lu ñu ànd ko bi yar. Sëriñ bi nga xam ne daf laa bëgg a yóbbul tërbiye la, tarqiya la, tasfiya la, dafa am nu muy jafe ak yow. Da lay téye, yar la ba nga yaru. Yooyu yi ma la waxoon léegi, ba mu xam ne dégg nga maam, yow mi mën na laa yóbbu ca kilifa ga, mu ne nikk sab loxo bi nag, ànd ak yéeg nag, ñu naan tarqiya, nga yéeg ak moom nag. Léeg-léeg mu ne téye ci tur wi, léeg-léeg mu sóob la ci liggéey, nga ñaq, bàkkaar yi dañ, yool dugg si, nga yéeg. Boo demee ba tasfiya, danaan yalax loxo bi, nga di butt ci suuf, ci diggu róom bi ba ëtt bi, yaay tàmbalee tarbiya gaa yi. Kon sëriñ si, cër bi leen Yàlla jox, nan leen ko jox. Citoyen leen, waaye duñu citoyen ordinaire. Loolu mooy li wér. Macky Sall mi citoyen la, mais du citoyen ordinaire. Avion bi moo koy jël, palais bi moo cay fanaan. Ñii nag, république falu leen, carte falu leen, Yàllaa leen fal. Te borom nguuru àdduna war naa fonk, dégg nga maam, kilifa yii. Léeg-léeg nga gis xale yi yëngatu, dox ba pale, yëngal gri ba. Ki nga xam ne bu kàddoom jugee am doole, bu ne rot leen fi suuf te wàññiku, ñëpp rot fi suuf te wàññiku. Boo ñàkkalee fayda kàddoom ba bu waxee ak dong yi kenn du leen wuyu, wala dong yi def nii, yow xamoo li ngay def, dong yi ca kaw lañ jëm si. Kon nañ leen jox seen wàccuwaay. Wax naa ko sànq fii, boo leen gisee nangu woo, nangoo leen summil dàll, nangu woo foq sa mbaxana ci ñoom, da nga dem ci tribunal, bu ne président de la cour, da nga jug taxaw màggal ko, foq sa mbaxana baa ñu toroxal la. Te kookee nga koy defal, mën naa am ne du wax bismillahi rahmaani rahim, su duggee ci wanag wi du laal ndox. Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci turu Yàlla guddeeg bëccëg, suba ngoon, sàmm seen cër yi ba duñ ci mooy Yàlla, waaye jox leen seen wàccuwaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
للمصطفى نويت ما يجدد سنة